Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek nouvelle bi nga xamante ne rek daal dinañ koy indi ngir wàccee nag njëgu connexion internet bi nga xamante ne rek dafa daal di cher. Xibaar bu nu mel nag, ñi ko xam ne du ñenn rek ñu dul F4C. Ñem nag nee nañ ni ki 1er juin bi rek lii di internet bi nag dina am ak wàññite bu mucc ayib. Mu nekk dogal boo xamante ne daal dinañ koy jël ci conseil des ministres bi nga xamante ne doon nañu ko amal ni ki démb, yem ak 22 ci weeru mai ci atum 2024 bi la. Ñoom Front contre la cherté des coûts de connexion daal dinañu yëkkati seen kaddu rek jëmale ko ci autorité sénégalais yi, ginnaaw bu ñu defee annonce ne nag dinañ wàññi tarif connexion internet bi ni ki 1er juin. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daal dinañ koy xaatim ci ab communiqué. Kuréel gi ñu dippee F4C, ñoom si seen jëmi bopp nag nee nañ boobulee dogal daal dinañ koy jël rek ci conseil des ministres bi nga xamante ne rek doon nañu ko amal ni ki 22 ci weeru mai ci atum 2024, tombeel nag seen lancement 5 giga yi nga 5G yi nga xamante ne rek fas yéene nañ ko amal. Mu nekk ay puces yoo xamante ne rek 5G la. Ci mbir mu nu mel nag, ab vérification jot nañ ko ci amal ak lii di compte rendu ginnaaw conseil ministre bi nga xamante ne rek dëggalagul boobu lee xibaar naam sax. Waaye nag ñii di F4C, ñoom seen jëmi bopp nag nañ nag mën nañoo am xibaar boo xamante ne rek xibaar bu exclusif lay doon, naam validé guñ ko nag, te président de la République ak ña nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci présidence ak primature waxaguñu ci dara. Waaye ci ab communiqué bi nga xamante ne rek F4C daal dina ci adressé ay jaajëfalam jëmale ko nag ci président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak ki nga xamante ne rek moom mooy directeur bu Sonatel di wuyoo ci turu monsieur Cheikhou Dramé, ci engagement bu am solo bi nga xamante ne rek daal dina koy jël ngir wàññi nag yooyu lee di njëg connexion internet fii ci diwaan bu Sénégal. Mbir mu nu mel nag nañ daal dinañu ko accueillir ak xel mu dal lool ginnaaw annonce bi nga xamante ne rek def nañu ko ca conseil ministériel bi nga xamante ne doon nañ ko amal ni ki démb, yemook 22 ci weeru mai ci atum 2024, mu yemook lancement bi nga xamante ne rek doon nañ lancé puce 5 giga yi nga xamante ne rek fas yéene nañ cee indi ay tarif yu xéewale lool yoo xamante ne rek dinañu gën a ñoŋal. Ni ki 1er juin nag connexion bi daal di koy wàññi ci communiqué bi nga xamante ne rek fësal nañ ko ni ki tey, yemook 23 ci weeru mai ci atum 2024. Ñoom F4C nag fas yéene nañu rek saafara jafe-jafe yi nga xamante ne rek seen partenariat ak ensemble prenant ci seen jëmmi bopp ngi garantir lépp luy efficacité ak initiative ngir wéyal effort yi am solo yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci wàllum connexion, ñëpp rek mën cee jot, waaye nag ci njëg gu xewale. Yëf yi nag ñu ngi ko daal di fësal rek ci ab communiqué boo xamante ne rek ni ki tey jii la, yemoo ko 23 ci weeru mai ci atum 2024. Ñu daal di cay jaarale nag ministre bu ñu dénk wàllum télécommunication, économie numérique ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk directeur de cabinet ngir ñu mën a déglu nag yooyu les mbir. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.